Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Acca, jërë ngeen jëf, ami internetu B Pro, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, borom bi may leen ñoom lu indil seen njaboot yi. Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey nag namoon nanu jàkkaarloo bi Duudu ak Buur Géwal ci ngoonalu làmb. Liñ fi war a waxtaane bari na. Ama Baldé digganteem ak Franc. Ama Baldé ak Franc, seen combat bi neewoon nañu bu Modou Lo waxee dina am lu mu def, te Modou Xarañ Lo wax na, waaye am na ku tontu ki nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo, di alliance Balla Gaye. Alaaji Buur, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Jërëjëf Doudou, yow tamit ñoo ngi lay nuyu. Gars yi namoon nañ la de, ah vraiment. Di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam comme niñ ko daan defee, di ñaanal suñu wayjur bu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Waaye di jaale aussi suñu tante Ndey Mama Seck, waajuram bu góor bi fi bàyyeekoo, góor gi Alaaji Magay Seck. Ñu di ko jaale famille bi yëpp, di ko jaale waa commune ak département bu Mbour, di ci jiital le maire de la ville de Mbour, di Cheikh Issa Sall, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Di ndokkeel rek waa kër Seydina Limaamu ci bés bu tedd bi ñu jóge, nga xam ni mooy bés bi mu taxawoon ne yaa marsala insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Ñu ñaanal tey doomi Seydina Mandione toog toogaay yem di Cheikh Amadul Muxtaar, ñu di ko ñaanal moom ak porte parole ba Cheikh Mouhamadou Lamine, ñaanal Imam Makhtar, Maam Libaas, doomi Maam Babacar yooyu, Yàlla bàyyi leen fi. Di ko ñaanal Baye Njiin, di ko ñaanal waa kër Chérif Abdoulahi, di ci jiital suma xarit Chérif Ousseynou, di ñaanal jullit yëpp ci bés boobu, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla nañu dal. Di fajal rek sama njébbal ak suma yaakaar, sama bunt ci Cheikhul Xayri Mawlana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Du di la nuyu, di nuyu réew mi yëpp. Gars yi namoon nañ la, bien vrai que sonn nga, mais liñ ñaan lu mënta ñàkk foog mu am. Tey gis nga que ñoom Zé sax laa la kar vraiment pour ñu tourner. Di nuyu aussi famille bi, jiital yaayu Zé Fatou Doumbia, di suñu sœur.
Mama Africa.
Mama Africa, ñoom Baas kañ waa kër gi yëpp vraiment. Du di la nuyu, di la wax ne namoon naa la.
Am na solo, ñoo la raw, Alaaji Buur Gewal Grand Ngatt Wata. Waaye keroog Pape Sarr am na lu mu ko tuddee après fin bi.
Ruuxalaay.
Ruuxalaay wax, yow la gars yi di wër ruuxalaay wax. Mais Alaaji Buur, damay dugg ci waxtaan bi. Première pàcc bi mooy diggante Franc ak Ama Baldé. Dama bëgg ñu cof si tuuti, mooy si li nga xamante ni mooy shooting bi génn, physique bi ak ni nga gisee li nga xamante ni mooy seen taxawaay ñoom ñaar.
Xam nga Doudou, keroog suñu émission wax ji defe naa def naa ci benn débrief. Gis naa ni supporteru Parcelles yi wax ji xaw na leen heurté, mais man buur damay wax ni su may wax du ma wax sur la base de plaire Massamba wala de plaire Mademba. Noonu la ma Yàlla bindee. Waxuma aussi pour lu neex ay supporteru mbër, damay wax li ma gëm.
Chaque jour ni ma koy waxee, li ma gëm, ça ne veut pas dire que mooy nekk dëgg, parce que nit laa aussi, mais damay xalaat. Dama ni shooting bi ma gis, Ama Baldé moo gën a am souplesse, gën a am rapidité ak réaction dans l'action. Peut-être que samay wax le CS ca ngoon dina confirmer wu ou pas, mais loolu laa gis. Franc bërekat la. Franc n'est pas comme Ama Baldé, il faut ñu comprendre loolu. Ama Baldé day takk bëre, mais Franc yaram bi yëpp bëri la. Franc li ëpp ci carrière am bi mu dalee bëri ak léegi, li ci ëpp bu doon 100 % la, 97,3 % yi ci lutte simple la ko def, lutte pure. Donc bërikat soxlawul masse musculaire. Xaw ma est-ce que yaa ngi comprendre li ma wax. Duudu, loo gàtt gàtt xam-xam, xam nga ni que Ama Baldé ñëwul pour bëre ak Francky, parce que su bëree ak Francky, Franc da koy daan. C'est ça la réalité. Franc bëre bi lay wut si, Ama Baldé bagarre bi lay wut si pour mën a induire Franc en erreur, pour mën ko defloo quatre appuis, wala mu xeex ak moom, Franc jël ko bu yàqu làmba, mu yegg ci ndigg la, tegal ko chaise, wala mu jël jox ko boo xam day yàq làmbam, daw jëli tànk ba dëj ko. Ama Baldé lii la bëgg bëre, alors que Francky bëgg na éviter xeex bi, dagg ko pour jàppante ak Ama Baldé ci nu mu gën a gaawee def ko ne, parce que Franc ñaare bu jàppee rek, Franc il est réactif, mooy su jàppee rek day bëgg def li nekk ci bopp bi subitement. Mais bon, fii ak le 16, gëm naa ne Franc dana sol blouson daw. Fii ak le 16, jàpp ma ni que Franc dina defat musculation. Fii ak le 16, jàpp ma ni que Franc dina def loo xamante ne que dafay gën a renforcer muscle. Benn bi des mooy ñu ci bëri ñu ngi naan Ama Baldé du mbër muy bëri à fond. Certes, combat yi mu bëri à fond yëpp, pour dire vrai, dañ ko daan, mais tey avec ses muscles de Franc, tey bu ñu bëree à fond mook Ama Baldé, lu bëri bi di gën a yàgg, ses muscles dafay gën a chargé. Li ma lay wax ni daloon na Sox ak Mobile 2 ca tournoi Ndiaye Production ba. Mobile li gën a sonal ci combat bi keroog mooy Sox dafa aj léewtoo ba léewtoo ba yàgg, muscle yi dem ba chargé, Mobile mënatul bëri. Doudou, suñu bëree 2 minutes maximum te Ama Baldé daanul Franc, Franc da koy daan.
Su bëre bi yàggee 2 minutes.
Suñu bëree plus de 2 minutes au maximum 2 minutes, ku dëkkoon Pikine jugal nga ñibbi. Franc dafay daan Ama Baldé.
Lan la mooy su ko jàppee?
Waaw, parce que loolu mooy fooram.
Ok.
Mooy bëre bi mën na ko tari alif ba yaa te du ko sonal. Neewoon naa la fii Doudou barki ne ma ne la Francky kii takk ngemb 15 heures ba 22 heures di nga bëre ku njool, bëre ku gàtt, bëre 100 kilos, bëre 90 kilos, bëre maanaam cette variété de lutteurs yooyu muy bëreel ci genn ngoon pendant combien d'années. Donc Franc xeex bi moo mën a yàq bëreem. Neewoon naa la carte mémoire il faut que Ama Baldé damm ko.
Carte mémoire Franc.
Waaye te Doudou, combat bu diis la ci Ama Baldé, il a l'obligation de daan Franc. Xam nga li tax?
Sinon.
Xam nga li tax? Il a juré sur la tombe de son père.
Mais juré bi man pour man ci diggante une minute bi mu ko may.
Dama lay daan.
Mais ok.
Dama lay daan. Bu bëggee honorer la mémoire de son père, li mu wax dina ko def. Doudou, bés bi li ci laxasu dafa bari. Waa Pikine nelawatuñu, waa Parcelles nelawatuñu, ku la ko mën a boo xoolee la communication de Modou Lo, da ngay xam ni bés bi sori na ci ñoom.
Ok, am na solo si pàcc boobu laay ñëw. Alaaji Buur Géwal, Modou Xarañ Lo dafa liir statut ki nga xamante ni moo di Balla Gaye.
Alias Simba.
Alias Simba. Mu def statut, def seen xeex bi Franc ak Ama Baldé. Sa waay boole ko si ay daw. Mais buur ñaar ñooñu da nga yàgg taxaw di insister ni Dinañ ñambaas ñaari couronne yi.
Acte trois.
Toujours yaa ngi adressé gars yi, di leen wax ni loolu mën na nekk, di leen ko gëmloo. Mais damay ñëw ci li nga xamante ne moo waral sortie bi Modou Xarañ Lo def. Buur, dégg nga li mu wax, ku ne dégg na ko, nee na Balla Gaye gaynde gu màgget gi, te loolu duma si jaar.
Xam nga Doudou, buur saa buy wax ñaar mooy am ci man li may wax. Dalay neex nga bañ ko déglu, mbaa nga contre li may wax ba doo ko déglu wala doo ko gëm. Mais li may wax chaque jour dafay am justesse, parce que damay liir li war a nekk. Sénégalais yi nag dañu gis li war a nekk, refuté ko. Doudou, Modou Lo dafa bëgg bëre ak Balla Gaye 2, c'est ça la réalité. Gis nga communication bi mu def, mën nga ci jàngee lu bari. Mooy yéen ñi ma jege, bàyyi leen mu bëri ji. Modou Lo, xam nga cette fois-ci kenn waxalu ko, moom moo waxal boppam. Te li mu wax Balla Gaye, xam noon na ne que réplique bi dina am, il le sait très bien. Donc pourquoi Modou Lo enclencher cette bataille communicationnelle? Da koy def sur le néant, def ko nii rek pour def nii? Non, Modou Lo dafa am lu nekk fii ci digganteem ak Balla Gaye 2. Modou Lo, même en parlant de Balla Gaye 2, tu sais que Modou Lo a du mal à digérer la façon de faire de Balla Gaye 2. Donc li ko gënal te su ko mënoon am, ñu ngi waaye Modou Lo Sa Thiès, d'accord, c'est bien beau, mais Doudou, dama la ni Modou Lo lu mën a am ci àddina, bëre ak Balla Gaye 2 daan ko moo ko gënal. Doudou, bu njëkk ba metti ko, combat bu mujj bi la Modou Lo mënul wanaasu ak façon bi ko Balla Gaye 2 daanee. Modou Lo, façon bi ko Balla Gaye daanee, mbër musu ko ko daanee ci carrière am. C'est ça la réalité. Balla Gaye l'a terrassé, Balla Gaye 2 l'a humilié. Te Doudou, Modou Lo tâche boobu nu mu mën def bëgg na ko effacer, daf ko bëgg effacer coûte que coûte. Waaye nag moo tooñ, ndax def statut rek nit ki def ci ay daw nga ne ko gaynde gu màggat nga. Doudou, xoola wax ju ñaaw jooju. Newoon naa la wax ju ñaaw dina ci am. Ñu ne buur dafa saytaane, man leen on rek. Balla Gaye de ñëw waxati wax ji gën a bon, wax ba saaga.
Waaw.
Ne moom moomu di wax, jàpp naa ko ci nguuru Abdoulaye Wade.
Ak ci Macky. Léegi dafa bëgg dolli ci nguuru Jomaay bi.
Non bas, vraiment Balla Gaye ñaaw na làmmiñ.
Mais Balla Gaye nan la mu ne wax loolu? Dama la dóor ci nguuru Laay Wade, dóor la si nguuru Macky. Léegi lan la bëgg a wax foofu? Dama la bëgg dolli ci nguuru Jomaay.
Waaw, loolu la wax, nee na ko nguuru Jomaay des, ndax saa yu ñu daje man ak yow ma jàpp la nangam taan la, bugguma ca yegg, ma jàpp la noq la. Noonu la ko waxee. Mais li ma ci gën a naqari ci wax ju bon ji, Baye Mandione daf la jàpp duma la daan la, Siteu jàpp la duma la ba newul sa kanam daan la nga dóor épaule. Lu ci yoonam?
Waaw, jaaxal na ma. Balla Gaye tamit.
Non, lan moo ci yoonam?
Waa ji wax na, waaye Balla Gaye.
Bu ko Modou Lo tooñee it, tooñar bi na.
Tooñ, waaw, tooñaat na.
Ndax dem na ba dugal ci yaa saxle.
Waaw.
Te moom Balla Gaye moo war a dajeeg yaa saxle. Donc wax ju ñaaw am na, mu neex mu naqari. Moo tax man la tey ak suba, dëgg Yàlla, seytaane dina feetu, ndax wax ju bon. Fadam tey dafa kontaan ba watu. Man gisoo ma du damaa kontaan ba watu. Tey soo mel moon ni suba dama béjaa woon fii weex. Mais man xam nga wax ju ñaaw daf may neex, du daf may dugal, j'aime ça.
Seytaane yi daal, bu wax ju ñaaw amee, dañuy watu am xaalis.
Bëgg nañu. Doudou, fi muy dem gisoo ma tey ni ma def. Laal ay nu-pieds.
Ay nu-pieds nga laal ak
def petit majeur
même tey yaa ngi def sax yu Fadam yi. May ma man góor lan.
Xoolal ma laal ci tuuti tee.
Mais Fadam loolu bu doo rey.
Non, gis nga ki sunu jànq bi ama ko dafa léegi kajjaa fii la nag ñoom fas.
Waaw, mooy jànq ñoom.
Jànq ñoom see bi Basiru jërëx ji ngay dàq ji ba muy dugg ci biir ci lii rek.
Buur.
Donc Doudou, waaye li ci gën a neex mooy man Balla Gaye 2, man maay indi Amadou Baldé leng si piko Pacos bi le 16 mu jàpp Francky duma. Ay léegi Doudou, est-ce que Modou Lo ak Balla Gaye bu ñu dajee stade, li ma lay wax jëwagul Doudou, Modou Lo ak Balla Gaye bu ñu dajee stade le 16 dana mel ni lambi golo te dañ fay daje. Modou Lo fu mu fël ci stade Balla Gaye dina ko róobe. Doonu ñaar quatre combats moo nar a am le 16: Balla Gaye 2, Modou Lo, Francky, Ama Baldé.
Ama Baldé.
Moo tax ma ni Baye Ndiaye malfaiteur la.
Kulu naa la.
Kulu naa la.
Walay kulu naa la.
Te Doudou, le 16 ngay xam ne Alburax ñoo bari feem. Balla Gaye ak Modou Lo danañu croiser tey le 16. Waaye vidéo bi, comme d'habitude, mu ngi sur seen affiche.
Waaw.
La ma waxoon keroog, ñi ciy bénéficié wu mooy ñi nga xam ne ñu ngi seetaan écran bii di ma seetaan man Buur Géwél.
Nañu dem.
Ci suufu écran bi, QR code bi mu ngi foofu. Jëla sa téléphone nga scanné, jënd sa code. Léegi vidéo Balla Gaye bu la neexee ci guddi nga seetaan ko, te Modou Lo dina tontu, te fa ngay amee avantage seetaan ko. Li tax teel a jënd code pay-per-view bi teel a baax mooy bépp avantage bu am fii ba le 16 da nga koy seetaan, di nga ko am. Waaye du newel li.
Neex na.
Du newel li, gis nga jaloore ji mu def Duudu ci appel bi.
Ndeysaan.
Duudu, appel bi foo tourné newel li ngay gis.
Man xam nga ba pare léegi dama gis stade ñu jël benn stratégie, mooy képp kuy jaay boisson Noël rek ngay jaay.
Waa, mais loolu mooy yoon, parce que newel Duudu moo tee réew mi. Neweli mango, neweli ananas, neweli guyaaf, neweli clémentine boobu nu mu tudd, orange bi nu mu tudd, cocktail la xaw ma. Yëpp la gars yi di consommer. Nee la toj na Kazu Rajab gi, toj appel bi. Te koor gi nga ñëw, ku mu ne da nga jënd benn pack dugal sa frigo, marché bi tas.
Crème glace yi si xale yi.
Non, ak glace gi am nañu pot de glace, mais nan ngay def ak Tap Tap Send, Dudu?
Waaw.
Nan ngay def ak Tap Tap Send?
Transfert d'argent bi wóor.
Te léegi Dudu, li gën a garaaw mooy Tap Tap Send am nañu Wave.
Yaa gën na yomb.
Gën a yomb. Yow mi nekk France, Belgique, Canada, Allemagne, Suède, Suisse ba États-Unis d'Amérique, Tap Tap Send am na Wave, Tap Tap Send am na Orange Money, Tap Tap Send am na Wizall Money, Tap Tap Send am na Western Union, Tap Tap Send am na Ria. Yónnee léegi paa bi jot ko, yónnee léegi mère bi jot ko, yónnee léegi xale yi jot ko, marché bi tas. Waaye cabinet Daaru Góor.
Ku bëgg lu dëgër.
Seydina Ousmane Ndiaye.
Góor Yàlla dëgg.
Góor Yàlla dëgg.
Pire.
Pire. Yor naaru góor lu xeere Dudu ci góor ñi.
Jantal Mara.
Lu xeere naaru góor. Waram daaxiliya daaxiliya. Seydina Ousmane Ndiaye. Kon du def mel ni jeex na, xanaa ma laal ci tuuti tee.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Li leen leen indiloon, xanaa di baaluwaat ak di baal ñëpp ak ndax des fois di nga gis yenn commentaires yi vraiment muy négatif, mais teewul dinañ gën di jàpp, di gën di doxal. Non buur, dafa am ñoo xamante ne dama yaakaar ni dañoo xawoon naïf. Des fois du ñu xool vidéo, dañuy xool titrage rek commentaire, te loolu baaxul. Nañuy seetaan émission ba mu jeex.
Ki lay commentaire lu négatif moo lay seetaan. Les commentaires sont libres. Ku ci nekk ni nga toll wala ni ñu la yare, sa xalima noonu la mel. Xam est-ce que yaa ngi may saisir ou pas? Donc yooyu amul solo, ñun on est là. Kii commentaire na commentaire rek, ñun ñoo ngi job, amul problème.
Am na solo. Buur, looy tàggoo? Ñu bàyyi la nga tàggoo rek, comme que def nga si tuuti.
Waaw, tey def naa ci tuuti tey, tey Fadam daf ma wàll, tey ma def ci tuuti tey.
Mais moom bu lekkul ma ngay naan.
Waaw, mais Fadam il est comme ça. Fadam bu lekkul xar Fadam xanaa même weeru koor gi fi bi da ko stressé. Chaque jour ma ne tey mais buur kañ la ñu woor? Ma ne ko man mi ngay waxal doom maa la gën a ragal koor foofu. Doo rees xam ne sama yaay mos na ma jàpp ci restaurant bi nekk marché. Bas.
Sa jaloore koor.
Jour boobu la am gàcce. Man daal saa yi maa jul tisbaar jóge suñu kër loof ndeysaan.
Sama naan ma koor gi léegi mu tey journée bi tàng na waaye léegi mu jeex. Ma ko amul problème, maa ngi dellu marché daal. Bas ma may ko Touré, maire bi daan jaay yaasi ginaar gi, foofu la nekkoon. Te restaurant boobu ni muy fonctionner koor dafa jéggi dayo. Dudu ma romb xetu soble bi gëlëmal ma. Man dugguma ci restaurant bi sama propre gré, xetu soble si moom fa dugal, pour dire vrai. Donc c'est indépendant de ma propre volonté. Bas ma dugg laal palaatu yaasa 1000, comme dama xiif ba gëlëm ne xaaral ma ñeeramtal ko. Dudu sama kudd bu njëkk bi ma jekkal coppati ci pooj bi, teg soble bi, laal ci kaani gi rek, sama yaay na ma waa xam nga daaw ma wooy buur cak faajo la war a doy waa kii du cak faajo. Ma ne ma yow la kay. Ma ne ko yaay suturaal ma, suturaal ñàkk jom. Bas yaasa boobu noonu laa toll keroog. Ca laa jaaree rek di woor ba tey ndax
Kon bu lekkul ma ngay naan, bu fexeel ba bul def comme ni buur def di wër restaurant yi nag ba may gay da nga bëgg may ga. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon. Nuyu nañ leen, ziyaaraat leen, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm, tawfiix ak taysiir. Di gërëm suma benn rakk, suma xarit di Waly, moom mi nga xamante ne dafa yor liggéey boo xamante ne xale la, mais mi ngi góorgóorlu.
Boutique Sam Al Maktoum.
Te mu yor kii.
Sunu xarit Yaxya. Gis nga dàll yi moo ma ko jox, Sam Al Maktoum di boy bu am courage. Mu ngi fii sa boutique gu xarit teg bu nu mu tudd?
Ibrahima.
En face boutique Ibrahima.
Mais buur, man yow li nga def nii, parce que ay ndawu réew mi lañ. Ñuy defar loo xamante ni Consommateur local la ñuy wax.
Waay waay. Non, Doudou, boy bi conteneur la jëlee États-Unis d'Amérique. Astafurlah, fële Maroc.
Xoolal loolu.
Lu ne la am, lu ne. Te d'ailleurs yow suba da nga fay dem sax incha Allah, parce que dañ ko war defal benn pub incha Allah, buy accompagner émission wax ji.
Jeex na. Waly, yow it ñu yaa ngi si biir, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel. Jërë ngeen jëf mbokk yi,